Ngi leen woo ñoom tamit kenn du xam lu ñuy kii rek. Eh. Ñii dañoo xiiful wala? Te ngeen a ñëw lii mu xam sa la de. Mu xam sa xëdd bi ñu desal big la. Ba dégguñu ko sax, am na meew ak lépp. Lekk leen ci mu xam sa bi waay eh. Nekk daa ma ne xaw na maa mën a kii moom jóg. Ma woo caat. Kii ma jéem a caat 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 ayo kaay fii nga naan naam pap eh.
Man de Ndey Faatu jaaxal na ma ba ma ko yónnee ba tey mënu fexe ba ñibbisi. Ah, dama wét si kër gi man kese maa fiy toog. Sama nijaay moom waxaale ma ko. Dëkk bi yëpp la yàq sama der, du ma toog du ma yendal waaye moom.
Salaamaaleykum.
Waaw nijaay, noo def?
Ah waay. Du soxna Aida.
Yaay si jàmm?
Ah namm naa la de.
Mbaye, yaay si jàmm baax a baax.
Waaye yaa ngi si jàmm ba? Alhamdulilah. Toogal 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 déet toogal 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 alhamdulilah.
Tooga tooga, yaay si jàmm. Naka waa kër gi?
Waaye yaa ngi si jàmm sant alhamdulilah kay.
Waa yéen si jàmm.
Naka suba si?
Sant.
Ah nii nga def?
Ah gis nga de.
Ah waaw Kumba nii baax na. Maa bëgg jéeg bu bëgg boppam xam nga nii nga def nii di tànn sa ceeb.
Yaay si jàmm baax. Mbaa ah gis nga. Ñëpp si jàmm.
Naka bëccëgu koor gi nag ak tàngaayu koor gi daa xaw a métti moom wax dëgg Yàlla.
Alhamdulilah. Nii nii rek sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Waaw.
Ana sa ñaatu?
Yow de laa koy laaj.
Ah déet waaye soxna Aida yow tamit sa borom kër wax dëgg fa Yàlla moom su ma la ko laajee war naa la ko laaj xanaa laa yaakaar.
Man ne damaa foog ne yaa ma sëpp wàll.
Waaw.
Ndax yéen a màggandoo, yéen a fowandoo.
Déet. Ah loolu dëgg la waaye nag wax dëgg Yàlla mooy sa borom kër te yéenay fanaan di def lépp man moom wax dëgg Yàlla su ma ñëwee yow rek laa la ko mën a laaj daa génn.
Ah nee naa la nijaay yaa ma ko ndax mu jóoma koo gis sax.
Ah wax déet loolu moom nu mu mën a nekkee man damaa xam ne bu ñu umee koor fii laa ñëw ci seet sëñ Aatu ñëw mu ne ma da ngaa génn wax ma lu mel noonu ci yow tey nga ñëw waxaat ma lii. Ah wax dëgg Yàlla yéen a ngi may bëgg a jaaxal de mbir mi du noonu loo gis dañ koy waxtaane yow umpale woon ne sëñ Aatu ba nga koy gis di ko bëgg ngeen di bëggante dañ caa sonn lool wax dëgg fa Yàlla.
Yéen a ngi koy fàttali.
Waaw loolu moom ñu ngi koy fàttali ko bu baax te nag bañ la gisee nga gis ñu bëgguñu sax laay wax dox ci tànki jàmm waxtaan ak ñun dañoo def le tout pour nga am ndax yow xam nga ni jinne bu soxlaa Dakar ku yëg da ngay daanu am déet.
Dëgg la.
Te nag comme que daa bàyyi ay mbokkam ñëw sëy si ci yow loolu yombul nit bu bàyyee ñëpp ndax yow day am foo koy teg te ku ne xam nga ne Sëñ Aatu bëggum la bëgg moo ko jaral mu def sacrifice yëpp ak ni nga mel ni yow tamit jonga ma tar fa kàlla ah del sóoraale loolu waay dëgg Yàlla moom Sëñ Aatu moom yaa ko mën a comprendre rek waaw.
Nijaay Mbaay, xam nga diggante bi fàtte xaju fi. Mais boo leen toogee rek wala seen seen xel bii war ngaa wax sa doomu ndey mu xam ku mu yor ku mu doon.
Waaw waaw déet moom kay loolu kay boo ko waxee boo ko waxul wax dëgg Yàlla moom xam nañ ci dara yow moom wax dëgg fa Yàlla ku la yor daa war a góorgóorlu ci yow waaw wax dëgg Yàlla.
Waaw kay.
Waaw kon maa ngay dem bu ñëwee nga nuyul ma ko rek te bul fàtte nag li ma la wax de.
Waaw baax na. Dina ko dégg.
Waaw nit moom bu bàyyee ñëpp ñëw ci yow ñëw sëy si ci yow da ngay góorgóorlu ci moom.
Dinaa sa bàyyi. Dégg naa la.
Waaw dégg nga baax na jërëjëf kon maa ngay dem bu ñëwee nga ne ko ñëwoon naa fi rek jërëjëf waay moom.
Baax nii ma sa yéen ñëpp a yem. Nijaay Mbay moom nee na yow yaay man lay waar. Waay waaye nag du moom de. Moom deful dara. Luy njiig njaag sama lee mooy njaag. Moom këram a ñi ne foo sànni mbaat.
Daa man gone yi bu ñu dee football xaw ma lu tax xamuñu danger rek. Danger daal lu tax gone yi xamuñu ko danger.
Moo gën a wéye di ñëpp.
Ah ah Soxna Aida, yaa ngi ci tànn ceeb bi.
Waaw nijaay. Waaw.
Alhamdulilah. Gis nga ceeb boo ko dee tànn, da ngay xool ya gën a kii nga di ko tànn.
Noo def?
Macha allah. Naka koor gi?
Sant Yàlla.
Yaa ngi ci kawam bu wér. Alhamdulilah.
Waaw.
Ah soxna Aida, xanaa gisoon damaa taxaw du ma ndil baa ma toog.
Te sa jaww ko nijaay Mbay.
Nijaay Mbay, Nijaay Mbay lan lay def fii te tàggu ma?
Doo dal.
Ah
Lu baax rek nag la la waxal.
non, may ma tuuti.
Nijaay
Waaw.
looy xërti xërti lan la?
Ah non, kooku ab défaillant la. Ndax fii lay ñëw ci kër gi di yàq sama der, xam naa ko bu baax. Bu daan ñëw ci kër gi daf ma daan tàggu, mais bëxër bëxër rek dugg ci kër gi di wax ak yow nii te tàggu ma.
Gis nga yow.
Loolu mooy lan?
Kay taxawal fii ma wax ak yow.
Lan la?
Yow sa jikko fetew ma ko. Yow lan la? Loo def xanaa defoo jàmm? Waxu fi nag lu dul nag lu baax. Ak di la di ma fàttali ko jour bañ lay muur ñu lay indi.
Lan?
Dafa aay.
Mu way. Way kii de bu dul woon ak weeru koor gi waat naa ko ci li muy bëgg a waat bu ma tojee cot.
Waa nijaay lan la?
Wa non déet, man nee naa ko ba tàyyi. Bañ may muur mu indi fii wax jooju na ko gas suul ko. Loolu dee na, man kilifa laa ci koñ bi, loolu leer na la. Man àdduna bi yëpp damaa wër ne maa moom kër gi. Leer na ma leeral Yàlla. Xoolal nag say sutura. Yow moom loolu rek kay sa problème. Ñàkk sutura rek kay sa problème. Yow lii lan la?
Yow man ngay wax say sutura yow. Li ma la suturaal ba heure bi na danga ko xeeb. Ah nijaay taxawal fii.
Xoolal.
Maay wax ak yow.
Woy ma.
Munuma laa yor takk la nga indi la sa biir kër gi dolli si tamit di joxe sama dépense di la lijjanti ba heure bi mu maa ko mënoo mënatuma ko.
Maa doon wax. Maa doon wax.
Yow ponk lu magam jëmm war a dem lijjanti dépense lijjanti woo ko toog fii di ma diriger.
Waaye yow soxna,
Yow war nga maa diriger. Du ma si débat.
baal ma bu dee dégg ko ma wax la ko ci indo. Soxna Aida na masqué.
Ndijaay du ma si débat.
Baal ma, jéggal ma, jéggal ma. Bu soobee Yàlla moom, bu soobee Yàlla moom doo dégg ma waxaat ci wax.
Yow moo xaw ma yow ku ma xamut waaye yow xam nga ma. Bu la leeree ni ceeb baa ngi nii boo joxewul si dem tey doo lekk. Na ma damaa sonn munuma lii munuma ko. Yor sama bopp di yor góor bokkuma la ak sama doom rek damaa doy. Munuma ko damaa sonn si lii. Sëy bi ñaan baat sax ko gën.
Xanaa boo mu ci rusatul, boo mu ci rusatul nga rus si weeru koor bi.
Maa sa rusul dara ba tey maa ñu muñ damaa sonn takk la indi la si biir kër gi may la may bu ñëkk ñu muur la maa defar laax defar lépp. Yow loolu doy la nga ne yow lan la xëy rek di dem loolu rek nga may njariñ.
Xam nga sax man wax ji du lool de. Wax ji du loolu. Man sëñ Bay moo fi indi wax ji yëpp te këram laa jëm. Waat naa ko ci li may bëgg a waat ma ko fekkee.
Sëy mbay de dafa toog fii rek di la fàttaliku sa lu baax tant que yow na doo xalaat moom mu fàttali la ko. Boo demee fii nga may fekk daw ma daayu ma.
Kenn xamul lii lan la rek. Man damaa yaakaar ne maag sëñ Aatu mii dañoo judd ca guerre mondiale ba xama ci lan lañ judd. Ah sama kër gee ngi toj, ma dem fa di ko woo di waxtaan ak moom, fekk fa soxna Ayda ma ngay aalu moom tamit, kenn xamul lii lan la rek. Ah man maag sëñ Aatu suñu mbir war nañ koo seetaat de. Koor gi wax ju bari ji xamul lii lan la. Waaye yow see ni nga mbëkkee bunt bii ba
Yow sëñ Bay dama ni laa wax sa gir fii nga xool ma.
toogal yeggal suuf.
Sëñ Bay
Waaw yow kii yow yamal de, dama ne nga yem laa la wax.
yow damay ñàpp sax, damay kat sa xonde.
Damay lan waay waay sëñ Aatu mi yéen kii xanaa dafa dof.
Yow war ngaa, yow ñaari kër yi ak ni mu jegante war ngaa wër ci kër yi di fen.
Wuyu ma sëñ Aatu, dama ne la man kilifa laa, bul ma fekk sama kër di ma saaga laa la wax.
Ah sëñ Bay,
Yow xanaa da ngaa tux ay yàmbaa di làqatu.
yow war ngaa génn kër gi dugg ci kër gee di fen laa la wax.
Fan laa dugg di fen? Jox ma cër balaa sama njaboot di la dégg.
Te yow leer na ma ni, leer na ma ni ni nga demee wa du kër ga laa jóge léegi, ay ne ma léegi nga fa jóge.
Damaa am jot ak fen. Lan laa la fenal?
Ah naan ma may wax nga naan ko ay man ba may kii dañ maa muur andi ma.
Lan laa fa wax?
Yow war nga wax loolu yow.
Li tax ma wax loolu,
Yow loolu mënoon naa am sama diggante ak yow. Ah war nga maa wax loolu ak ni ma mel ak yow. Mën a duul ba dee.
dama ne la baal sa saaga yi. Soxna Ayda lan moo ko ump ci buñ lay muur indi la? Lan moo ko ci ump? Moo dox lépp. Ñaan si la ñu may la ko ñu muur la indi la, loolu lu mu ci yàq? Lu ma ci sulliwaatuma ko.
Léegi yow loolu dafa jar nga ko fay sulliwaat.
Loo gis daa am lu, loo gis daa am lu ko waral.
Yow sa ñaari bi ba nga koy tax gure gi matoon na. Ah
Yooyu yëpp yaa ko ci wax.
du tàngal fanweer nga amoon. Maa mottali li des. Ñii wax ngay wax. Yow bu doon affaire de ñàkk sutura rek yow am nga problème fi mu nekk nii. Wax naa li ma lay wax de te du ñaan nag weeru koor gi nekk la, waaye kon xam ngeen defal naa la bagage bu yàgg.
Mënoo maa defal bagage. Man dama li ma wax dawuma ci daayuma ci.
Dégg nga li ma la wax.
Li ma wax sa biir kër dawuma ci daayuma ci. Kay yagar yagar yi.
Maa ngi xaar ba nga sama kër ñu am lay waxee.
Defe nga ni man di nga ma fekk fi di ma patam patamee, man damaa pare. Eh waa kii est-ce que ça va? Kii est-ce que wér na? Sa kër lan laa fa wax? Sa kër tànk jàmm laa fa dox. Xanaa damaa yaakaar ne soxna Ayda xanaa ñëw mu faa fenal, xanaa lu ma fa waxul. Waxi jàmm laa fa wax. Eh waay xooluma tàngal fii sax. Yaakaar ne man suñu Aatu mi xanaa dafa tux ay yàmbaa di làqatu. Ah Moo ci boole sama wax ju bari sax. Damaa yaakaar ni sëñ Aatu mi dafa dof. Yow war nga maa fekk sama kër gi di ma menacé, di ma jéem a song, may wax mu naan damay xoj. Ilaha illallah. Léegi da ngaa xamul ku nga ko séqal rek. Du ma boole sax wax ju bari. Da ngaa dof rek, waaye sëñ Aatu sax deful dara. Lépp ak soxna ay demee rek. Man xonqaayam bii mu nekkul ab naar dina ma jaaxal. Fen rek lay def. Lan laa fa wax man lu jar muy wax Aatu naa ko ah. Waaye baax na, moo ci boole wax ju bari. Ñi mën a duul lépp.